Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Bismillahi, barkeb Borom Tuuba, barkeb Cheikh Ahmadou Ndoumbé, barkeb Cheikh Mouhamadou Xaban, barkeb Serigne Cheikh Bintu Mbàkke, sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ki leen di nuyoo ko siyaare di ndongal Dendé Mor Ndaw, taalibeb Serigne Cheikh Bintu Mbàkke. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaare bi, dañuy soññee ci liggéeyub Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke bii nga xamante si nii ñi ngi ko fas yéene dëgmal. Kenn ku nekk xam na ni jóge nañ ci ab liggéey bu yàggut, muy liggéeyub Serigne Touba bii nga xam ni Cheikh Sidiel Muxtaar moo ko joxoon Serigne Ibrahima Khoudia, xalifatu Cheikh Ahmadou Ndoumbé, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fa yàggal lool te may ko ak wér, mu dénk ko jëwriñam Serigne Cheikh Bintu Mbàkke, muy kërug Daaru Manaan gi. Ñu liggéey ko ci liggéeyin woo xam ni Serigne Mountakha Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Touba bi mu fi agsee bég na ci lool ba sant ñu ci, gërëm ñu ci. Ginnaaw loolu nag, kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke gépp taxawaay boobu lañ xam ci ñoom. Sëriñ bi moo joxe ndigal ñu fas yéene yeesalaat barabu Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke ci jëwriñul Sëriñ Cheikh Bintu Mbàkke. Sëriñ bi nag, Sëriñ Cheikh Bintu Mbàkke nee na ginnaaw suba ci àllarba ji war a tombeek 20 fan ci weeru wolof ci gàmm ci atum 1443 muy 1443, war a yemook 28 novembre, 28 octobre 2021, weer 28 octobre 2021 ci lañu war a teg xeeru barabu Cheikh Ahmadou Ndoumbé, fas ku yéene liggéeyaat ba mu méngoo ak kafa tëdd, ba mu méngoo ak kafa tëdd. Liggéey boobu nag, Serigne Cheikh Bintu Mbàkke mooy jëwriñ ji, teg ko ci loxol Serigne Cheikh Fati Gueye. Serigne Cheikh Fati Gueye mooy jëwriñu liggéey bi ak Serigne Cheikh Badar Mbàkke moom Cheikh, moom Serigne Habibu moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé, Serigne Cheikh Fati Gueye moom Cheikh Mouhamadou Xabbaan moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé. Liggéey boobu nag ñu ngi ciy soññi mbokki taalibe yi, tey wax ni kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé di liñ leen xamee woon mooy liggéey di joxe, liggéey joxe lañ xamee woon. Ginnaaw nag li ñu sant ñu def ko, bu ñu santee ab liggéey Xelkom ñu dem fa, bu ñu santee ab liggéey feneen ñu def ko. Ay waay, kon liggéey bii nga xam ne ci Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke la jëm, kon nun murid yi, taalibe yi Cheikh Ahmadou Ndoumbé, nan lañ war a def? Kon nañ ci def suñu alal, nañ ci def suñu ñaq. Serigne Cheikh Bintu Mbàkke nag nee na liggéey bu ñu tegee xeer yi ba noppi, dafa war a wër mbokki, dafa am ñoo xam ne si daf leen a war a wër, muy mbokki njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé gi nga xam ni da leen doon woo ci liggéeyub Cheikh Ahmadou Ndoumbé bi ba mu àgg, mu bëgg leen a wër, siyaare ji leen, sant leen, gërëm leen. Ginnaaw loolu nag, bu ñëwee danañ tàmbali liggéey bi, te itam waxtu wuñ ko tàmbalee, bés bu set, képp koo xamante si nii am nga jot, nga fexe ba ñëw ca liggéey ba, di ca liggéey, di ca barkeelu. Te itam diwaanu ahbab Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke bii nga xam ne Serigne Cheikh Badar Mbàkke moo ko jiitee, mi ngi soññi mbokki taalibe bi yépp ñu bokk ci. Li la ciy boole mooy nga fexe ba dagg carte membre 400 wala ab 1000, weer wu jot loo mën a barkeeloo ci liggéey bi nga barkeeloo ko. Te nga wut déguisement boo xamante si ni mooy baxa ak wert boobu ñuy sol, nga di ko sol, di sol, di takk sa carte membre, ku la gis xam ni yow mii ci waa kër njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke nga bokk. Ndax liggéeyub Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke bii de, liggéeyub Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke la, du liggéeyub Serigne Ibrahima Khoudia mu mag, du liggéeyub Cheikh Mahmoudou Xabaan, du liggéeyub Serigne Habibou, du liggéeyub Serigne Abdourahmane, du liggéeyub Serigne Abdou Ummi, waaye liggéeyub Serigne Ahmadou Ndoumbé Mbàkke la. Kon nag képp koo xam ne kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke ci nga aju, liggéey bi war nga caa dugal saw ñaq, war nga caa dugal sa doole, loo man ci addiya war nga ko caa def. Waaye nag boo toogee ni man de sama sëriñ soo ñëw ma waxuma dara ci liggéey ba, ah, nit ñi danañ la raw de, ndax Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke moom barab bam bi fas nanu ko yéenee yeesalaat, te bu soobee Yàlla buñ ko tàmbalee dana àgg, te duñ taxaw te dana àgg bu soobee Serigne Touba. Kon nag ñi ngi soññi mbokki taalibe yépp di wax ni nañ farlu ci liggéey bi te bokk ci, ñëw dugg ci groupe bi, dagg carte membre, di joxe seeni addiya, dagg ci wut yére yi di ko sol, ku leen gis xàmmee, ku nu gis xàmmee nun ñooy mbooloom Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke. Kon nag ginnaaw bu ñu toggee xeer yi ba noppi, waxtu bu ñu tàmbali liggéey bi nga xam ne maçon yi danañ ñëw di liggéey, danañ woo mbokki taalibe yépp, ku am café na ko fay indi, ku am ab añ man ko faa indi na ko fa indi, ku am doole mën a ñëw jàpp ci liggéey ba di indi ca moole wala ca suuf wala ca ciment ba wala ca ndox ma, ñu ngi la ciy woo. Bu kenn toog, bu kenn sama sëriñ woowu ma. Sëriñ Cheikh Bintu Mbàkke mooy jëruñu kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbàkke gépp, te Sëriñ Cheikh Bintu Mbàkke mooy jëruñ ja, moo santaane liggéey bi ci ndigalu Sëriñ Ibrahima Khoudia mi nga xam ne mooy tànkam, di ay yoxam, di ay gëtam, di léppam. Kon nag loolu ab soññee la boo xam ne si ñu ko fas yéenee def. Te itam ñi nga xam ne ñoo bokk ci diwaanu ahbab Cheikh Ahmadou Ndoumbé, rawatina jëwriñ ñi, nañu jaayante, na kenn ku nekk jaayante naa nangam, nu dugal ko ci liggéey bi, tàmbalee ko. Bu ko defee nag weeru jot ñu mën a soññee, Fépp foo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, dugal weeru jot lu waay mën a dugal mu dugal ko ba keroog liggéey boobu di àgg. Ndax kër Cheikh Mahmadou Fadal Mbacke kat, bi ñuy defaraat seen barabu maam bi, 1 milliard lañ teg ci taabal ji ndi fas nañu ko yéene yeesalaat. Kon nag noonu njabootu Cheikh Ahmadou Mbacke war nañoo takk suñuy laxasaay, fas yéene góorgóorlu ba barabam bi ñuy liggéey ko ba mu méngoo ak borom. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification.